Naa leen wax coow la ca pëndum teen ba gaañaamul baagal. Enquête Quotidien naan man en tout cas machine ba moom ma ngay ruq jëm ca présidentielle ba nag. Mbir yi jaxasoo, Sénégal daal di lëj ne wëñ, kenn mënu koo lijjanti fi mu ne. Laas yéene kaay naan man en tout cas jaxasoo na fi mu ne nag. Sept sages yi ñoom la askan wi di déglu. Yaa war a wax bu mu la tax a wax bii yoon. Sages yi ñoom ñoo war a wax, ñoom la ñuy déglu. Professeur Babacar Gaye ci Vox Populi naan lii de mooy seen rôle, waaye wàññey parrainage ma ne la taxul ñu respecté Conseil constitutionnel. Laas naan kon ma ñëw. Khalifa Ababacar Sall moom ma nga naan dàqi présidentiel buñ ko déggti. L'évidence yéene kaay mel ni ku naan kon ku wax waxu dàq présidentiel fii. En tout cas Bougane Gueye Dany ma nga naan keccet ma ca lépp loo xam ni xel wala xalaatu dàqu présidentiel la acam bëgguma. Critique yéene kaay naan kon bokk na ci ñi nga xam ne dañoo bëgg recalé yi nag ñu delloo leen seeni ak ak yelleef, waaye lépp lu jëm ci dàqi présidentiel, Bougane Gueye Dany nee na bokkuma. Tribune yéene kaay naan kon élection présidentielle février 2024 bi, Bougane na nga naan ci benn ayu bés rek ñu jàkkaarloog fichier bu baax bi. Doom neex ndayam wala dees na xoolaat bu baax a baax contrôle parrainage yi, lu fa jaar, faay yi fan la, fan lañu naxee gaa yi, erreur yi fan lañ ko defee. Waaye nag ak fichier bi baax bi laa wax. Njiital Gëm Sa Bopp naan ma ne la waxuñu waxu ay report, waxuñu waxi dàqi élection. Fi mu toll nii 45 fan moo des ci élection présidentielle yi ngir mu am. Fii ak campagne gi di door, mënees naa jébbale fichier bu baax bi, ñu daal di koy saytoog informaticien yu mucc ay, ñu wan nu faay yi fan la, ñu contrôlé waat parrainage yi, gaa yi jàll. Ndax loo ci mën ci dégg it, parrainage bi fi mu ne mooy jafe-jafe yi. Waaye tam ci kaw baasug loolu, Bougane naan gaa yi bu nu bañ Ousmane Sonko bokk ci élection yi, ndax xeex gi ci boppam bokk na ci Ousmane Sonko bokk ci élection yi. Moom Babacar Fall bu Gradec ci Vox Populi di xamle ni daaf ci boppam buy toog di xamle ni données yi nekk ci fichier yi kenn mettre ko à jour, maanaam am nañu ca war nekk te nekkuñ ca, am nañu ca warul nekk te nekk ca. Loolee Babacar naan problème dëgg-dëgg la. Maître Amadou Ali Kane naan élection présidentielle yéen a nekk di wax rek, këyit tëgg na ko, matal na ko bu yàgg. Yéen nag yéen a nekk fii ñu jàppalee ni marionnette di leen jaarloo, waaye gars yi lañ bëgg def, def nañ ko ci réew mi. Professeur Babacar Gaye constitutionnaliste ci yéen kaay bi ne coow li mooy Conseil constitutionnel gëddëm waru koo may sax mu taxaw fii di wàññi parrainage. Critique yéen kaay naan kon Bougane nga naan ànduma ci dàq élection. Le Mandat yéen kaay naan kon déjà yéen seen lettre boobee ngeen bind, 44 candidat jébal ko président Macky Sall, te turuk Ousmane Sonko ñu ri ko ca. Moom Ousmane Sonko nee na keccet ko ca, waxul, bindul, ñaanul président Macky Sall. 24 heures yéen kaay naan man moom Ousmane Sonko day ma ngay xamle ni fii mbir yi toll moom président Macky Sall mënatul lenn ci élection yi. Conseil constitutionnel kay mooy wax, mooy jëf. Le Point Actu naan kon opposition baa ngay tas tasaaroo, ndax collectif bi nga xam ne recalé yi diggante Mimi Touré ak Bougane Gueye Dany taxawal nañ ko, te Ousmane Sonko ne bokkul ci mbir moomee. Le Point Actu daal di ne moom représentant Ousmane Sonko lan la doon def ci collectif yi ñu recalé yi? Source a naan kon maa mën, maa ëpp doole, maa cay ñëw. Yéene kaay bi naan maan coow li mooy Pastef yëgoon na mbir mi. Directeur bu école bu parti bu Pastef ci boppam teew na ca réunion ba nga xam ne moom collectif bi nee woon na day bind ab bataaxal moom président Macky Sall. Source a naan gannaaw ba ñu ko woowee, moom Moustapha Sarré ci boppam daal dinay dëggal loolee, xamle it daal dinay xaatim ca bés boobee. Waaye coow li mooy Moustapha ci boppam dafa xamle ni ba muy bokk amul woon temps ngir daal di yëgal Ousmane Sonko, te lettre boobee daanaka moom ñépp ko yëgandoo. Tribune yéene kaay naan kon présidentielle yi na mu taqee suuf moo bari diggante Amsatou Sow Sidibé mi nga xam ne déposé na ab recours di laaj jurisprudence Insa Sankhare, Fatou Thiam mi xamal Badio Camara naan koon soo bàyyee Karim Meïssa Wade mu bokk ci élection présidentielle yi, war ngaa mën a bàyyi Bougane Gueye Dany ak ñeneen ñi nga xam ne daal dina ñuy wax nga saytuwaat parrainage bi. Turbine naan ko déet, moom Karim Meïssa Wade kay France daal dina koy sowe fayal laaxu. Karim ma nga xam ne ña nga doon wax ñaari nationalité la am, niki démb France daal dina koy setal wecc. Karim Meïssa Wade joxoñ Thierno Alassane Sall naan koon ka la yónni xam naa ko te Amadou Ba la tudd. Karim naan lii bettuma ci Amadou Ba, ndax ku baa moo ci mën fuuf, ndax Amadou mësta def ci kaw, xanaa yónnee ñu koy defal rek. Le Quotidien naan kon Karim dëgg la, ñàkk nga sa nationalité française. Gabriel Attal niki démb daal di koy dëggal. Waaye coow li mooy décembre ba tey Conseil constitutionnel jot na sa déclaration sur l'honneur. Direct News daal ni laaj ba ngeen war a samp kay mooy Karim Meïssa Wade démboo Njaay la ñàkk nationalité française am 2019 ak tey Karim di ñu nax. Keroog ba muy déposé Conseil constitutionnel lan la wane ni ñàkk na nationalité française am boobee mooy wax. Kon 2019 bu nu jébbaloon suñu réew mi Karim Meïssa Wade, ab français moo ñuy jiite. Dakar Times naan loo ci manti dégg, Thierno Alassane Sall dafa luqi góom bi. Te 2018 yàggul, Karim Meïssa Wade ci kanamu sénégalais yi la toog na ñàkk na nationalité française am. Te démb réewum France xamal ñu ne démb démb la ko ñàkk. L'Observateur naan kon daanaka ñaari Karim moo am de, te tuuti kon mbir yi jàll. Laaj wa samp moom moo di déclaration sur l'honneur bu Karim Meïssa Wade boobee ban valeur la am? Ndax nag dees na jébbal suñu réew koo xam ne dafa boole sénégalais yépp daal di naxee mbaay teg ci di leen mbëlee. Walf Quotidien naan kon en tout cas Karim daal ñëpp.
La nax te Mounirou Sy la mu wax moom moo di Conseil constitutionnel nekkul ci logique gu vérification bi. Kon la Karim wax la mën a gëm. Le Témoin yéene kaay naan kon moo taxit diggante Thierno Alassane Sall, Karim Meïssa Wade ak Amadou Ba ñang ca teesante wu rëy. Bés bi la journée ma présidentielle yi day xët yaa ngi dalante fu ne. Thierno Alassane Sall moom fa mu ngankoon bàyyiwul, ma nga naan lii Karim Meïssa Wade naxee sénégalais yi war naa tax rek ñu daal di koy écarter ci présidentielle bi. Booba moom Amadou Ba it ma nga téye ci ñeenti argument yu dëgër ngir fas yéene nag rëppatal ña nga xam ne ay candidat Ousmane Sonko lañu. Walf Quotidien naan coow li moom moo di Amadou Ba ci boppam moo fasul yéene bëri ak kenn koo xam ne jege ñaale Ousmane Sonko nga. Amadou ci digg géew gi moom bokk na, summeeku na diwoo déeba déebam taxaw ne nag kama neex laay songool bëre. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay mel ni ku naan koon du fi amee. Waxtu woon yu tëggee présidentielle bi day am, ma ne la report du am, waaye fichier bu baax bi génnee leen ko ñu saytuwaat parrainage bi, ndax tànn ka ngay bëreel day yomb, ndax loolee day mel ni dangaa teggil askan wi seenu sañ-sañ xool ka ñu bëgg ñu daal di koy fal. Le Soleil yéene kaay mooy bëgg-bëgg président Macky Sall mooy tali yi ñëw lu toll ci 16 ci projet, 700 milliards ñu fas yéene ko def ci tali yi ci diwaanu Ndakaaru. Laas naan man booba téesante ci wàllu kan bi jeexagul. Moom directeur général bu New World TV daal dinay dëggal RTS, daal di koy xamle lépp lu jëm ci kan bi moom RTS moo ko war a organiser, waaye itam lépp lu jëm ci fan zone yi ak yeneen yoo xam ni soxal na kan bi moom RTS moo am droit organiser ko. Ci boobule communiqué ñu xamal RTS ne ko yaa am sañ-sañ jox ku la neex mu organiser fan zone bi, keneen ku ko def des na rëq ci ndigg. Tribune Sport naan maan yàggul yeexul, moom Alimane tontu na leen, ma nga naan leen lan moo tax ngeen gaaw a tontu te xaaru leen yoon def liggéeyam? Lan moo tax ngeen jël intérêt RTS jiital, fàtte askan wi nga xam ne bëgg nañoo seetaanandoo match ci riirandoo? Ku mu neex teg sab télé ci sag mbedd, woo say mbokk ñu génn seetaanandoo ko. Alee nga naan leen respecté leen askanu Sénégal, respecté leen supporters yu équipe nationale bu Sénégal, te naan leen yéen New World jébbal leen ab communiqué boo xam ne ca kaaf la bàyyeekoo, di xamal RTS naan kon moom dong moo am droit dajale sénégalais yi ci mbedd ñuy seetaan match, ndax nag ñu ne la yaay teg 29 ci 50 match ak juróom yoo xam ne mooy daw ci kan bi, joxul RTS sañ-sañ ngir mu tënk sénégalais yi ci fu ñuy seetaanee match bi. Tribune Sport naan man ni ki tey jii ci ngoon moom Ali Mané dina janoog taskatu xibaar yi. Coowal kan di nag tàmbali te fasul yéen a jeex fii ak kan bi di jeex ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Passe, beaucoup de ralentissements sont à noter de ko échangeur bu Cafetaria vers fi nga xam moom mooy la route de Yaraax. Du côté de l'échangeur de Cambérène aussi, des complications sont à noter pour des véhicules yu bàyyi ko du côté du Technopole, destination Patte d'Oie. Foofu la faudra affronter l'échangeur, ça se complique pour yéen ñi bàyyi ko aussi du côté de Dalifort, d'autres bàyyi ko aussi du côté de Case bi. Case bi, parlant de Case bi aussi, foofu la ak BRT bi ak de travaux yi, des ralentissements sont à noter. Yéen ñi bàyyi ko foofu la aussi, bu fekkee da ngeen bëgg a jege cité nationale bi, ndànk ndànk ngeen di ngeen koy def. Su ko defee bu ngeen ko dépassé aussi, stationnement carré anarchiquement lay xaw a yéex la tuuti. Su ko defee cette file de voiture dafay progresser tout doucement ba Patte d'Oie. Soo jëlee à gauche, yaa ngi jël l'axe Mariama Niass vers l'échangeur de Hann, wala boog nga progresser outre le passerelle bu Nabil Choucair. Là-bas, à hauteur de la passerelle, des ralentissements sont à noter, rawatina yéen ñi bàyyi ko du côté des Parcelles Assainies, yéeg échangeur Grand Médine, bëgg xaal rond point bu Liberté 6, jaare ko avenue Thiandoum. Là-bas aussi, ça ralentit, faudra lever le pied parfois sur la pédale, Asma Khadija.
Mu ngoog xibaar yi ci Zik FM, Sen TV, Sen TV l'officiel. Ñu koy door si moo fay ak collectif bu candidat recalé yi, noonu la ñu ko tuddee. Ci wàllum parrainage la ñu leen téye, ña nga ca xeex ba ba léegi dellu ñu ginnaaw benn yoon nag, ndax nee nañu contrôle parrainage yi loolee la ñu bëgg ñu tëggaat ko, stoppé li nga xam ne mooy processus bi fi mu toll. Demoon nañu seeti démb ñu fare ci société civile bi, bokk na ci ay facilitateur ngir ay élection yu am jàmm fii ci réewum Sénégal. Collectif 43 candidats yooyee nee nañu nag soo moytuwul 900,000 ci ay électeurs duñu bokk ci élection février. Aminata Touré, Bougane Gueye Dany daañu ci yëkkati ay kàddu, waaye laata ñu koy teewlu kon nag Simon, yaakaar nga ne seen sàkkuteef xaj na fi? Daanaka samedi jot na ba noppi.
Mooy seen gis-gis pour ñoom xej na ci nga xam ne ci li nga xam ne sax gis nañ ko ci journal Tribune tey ne ci une semaine mën nañoo reprendre le processus de révision, processus du moins contrôle parrainage yi. Amaana nag délai la boo xam ne xëy na buñ ci duggee dina am yu bëri yuñ ci soppi, parce que quand même il faut le dire, ginnaaw suba la ñu prévoir ne Conseil constitutionnel gën kaa sore ginnaaw suba ci samedi bi dina publier la liste officielle des candidats yi nga xam ne retiré nañ ko, bu dee amul beneen décision bu dugg ci diggante bi. Président de la République ci moom lañ koy sàkku. Président de la République moom la ñu bind bataaxel di ci sàkku également ndimbalu ñoom Alioune Tine ak ñeneen i membre société civile yoo xam ne ñoom ñu ngi dox Ay tànk diggante nit ak nit wala diggante les différentes parties yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne, pour xool exactement nan la ñu mën a def ba fexe lii nga xam ne mooy coow d'abord mu fay. Mais coow li ko mën a fay également mooy ku nekk mën a gis sa bopp ci parrainage bi nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy dingat. Réclamation yi bëri na, recours yi bëri na, coow li bëri na. Est-ce que du jar également ñu taxaw ñu xool? En tout cas moom mooy gis-gisu ñoom Bougane Gueye Dany, Aminata Touré, Abdourahmane Diouf ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci seen kuréel googee, muy le collectif des 41 ou 43 candidats recalés yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne te parrainage bi xaw leen a lor.
Alors Mamadou Fofana, ndax gis nga ne kon nag seen sàkkuteef xaj na fi, donte coow li fu mu nekk mi ngi commencé bari seen biir ak sortie bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko?
Bon, maa ngi ko doon wax sànq, je crois que am na ci lu bëri loo xam te ne nii opposition bi surtout, xam nga, bu fekkee ne Pastef en interne déggoowuñu, Moustapha Sarré wax na ko, source a confirmé ne moom bokk na, signé na, après parti bi génnewaat beneen kii. Donc loolu ça pose problème, parce que aussi fiabilité nit ñi et crédibilité aussi da ciy am solo, ñu ciy bàyyi xel. Bon, bu loolu jeexee, li nga xam te ne nii moom moo ci am solo moo di ne nañu sàkkuteef bi nga xam ne moom nañuy laaj. Moi je me dis toujours que tant que demaguñu fi nga xam te ne nii moo di démarrage u campagne électorale bi, donc cela veut dire que toujours am nañ marge de manœuvre justement pour réparer lu ñuy tuddee injustice wala pour réparer des manquements yoo xam te ne nii soulevé nañ ko par un camp bi nga xam ne jàpp na ne lépp loo xam te ne nii wax na ko, donc da ci duut baaraam ba mu leer te mu nekk loo xam te ne nii donc c'est des arguments yoo xam te ne nii irréfutables. Et loolu dafa am solo pour que quand même ñu bañ a nekk ci loo xam te ne nii ëllëg daf ñuy indil ay problèmes ci ay crise pré-électorale, ci ay crise post-électorale. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne dañ ko war a éviter, ñu mën a dem dans le sillage véritablement d'organiser des élections inclusives, transparentes et démocratiques.
Démocratique. Ñu teewlu ay kàddu yu bawoo ci Aminata Touré ak Bougane Gueye Dany, daal di ñëwaat.
Parce que fii problème mu parrainage daanaka amu fi, problème mu jaay doole moo fi am. Comme moom nag moo war a fexe ba loi et règlement yi ñu respecté ko, moo tax ñu bind ko bataaxal. La ñuy xaar mooy dans les meilleurs délais ñu delloo ñu li nga xam ne mooy suñuy parrainage, ñu am élection yoo xam ne ñëppay bokk. Ña nga xam ne aussi dañ leen tëj ca kaso ba, ku mel ni Ousmane Sonko ne voilà te waroon a bokk. Ñun ñi nga xam ne dañoo am suñu parrainage mu jaar yoon, ñu mën leen wax suñu ay parrain fan la ñu nekk, ñun ñëpp ñu dem élection.
Y a pas à avoir de midi à 14 heures. Soxlawul xam-xam bu rëy, soxlawul PhD, il n'a pas besoin d'être un docteur pour comprendre. C'est parce qu'il y a plus de deux fichiers. Aussi simple. Et ça, j'en parle depuis très longtemps.
Société civile ba ñu demoon seeti ji El Hadj Ahmed Aïdara, nee nañu ñoom dinañ waxtaan xool nees mën a def ba am benn dialogue dernière chance, noonu la ñu ko tuddee. Alioune Tine, ñu teewlu ay kàddoom.
Jafe-jafe nag ci suñu gis-gis, te yàgg nañ ko wax, bu amee dañ koy waxtaane ko, xool naka la ñuy amee, la ñuy d'accord ci nan la ñuy doxale ci mbiru parrainage, ci mbiru fichier, ci mbiru logiciel, pour am ay réponse yoo xam ne mooy réponse yoo xam ne ñëpp dañuy bokk d'accord ne lii suñ ko doxalee dina am jàmm, lii suñ ko doxalee ñëpp danañ bokk d'accord ne kii ñu fal, fal nañ ko ci ay anam yu leer.
Alors dialogue dernière chance, Alioune Tine loolu la woote, ndax lu mën a nekk la fi ñu toll nii?
Waaw, xam nga dañ ne lu ñu mën a def ba am ay élection inclusive, ñëpp bokk, ñëpp bokk, baax na. Mais dama ne sama kàddu démb mooy sama kàddu tey. Est-ce que Macky Sall dina def loo xamante ne nii ma mbay opposition bi nañ ci gis seen bopp?
Loolu mooy laaj bi, loolu mooy say inquiétude.
Loolu mooy inquiétude ñëpp de. Déggoo Mimi Touré dafa ne affaire bi nekkul ay affaire u parrainage ak xaw ma lan, mais affaire yi mbirum jaay doole la. Bougane Gueye Dany mu ne le fichier, xam nga Sénat bu ñu demee bay wax naan ñin bii ñu yore ak ba ñee yore, mais candidat nga ñëw ba yegg si ñu ne la yow maanaam sa tur nekku fi, mais xanaa yoroo carte électeur.
Moo jaaxal ñëpp.
Sa dossier amul carte d'identité.
Nga ñëw ñu ne sa nga ñëw ñu ne sa tur nekku fa.
Nga ñëw ñu ne la yow sa carte d'identité bi numéro baa ngi nii, dëgg la, lii yow la, lii Mame Mbaye Niang yow la.
Waaye sa tur nekkul fii.
Mais yow tey boo demoon di voter nekkoo fa, te ñu bind la sa numéro carte électeur, bureau de vote si ginnaaw carte d'identité bi, nom, prénom, tout, mais ñu ne la nekkul fee. Bougane Gueye problème mu fichier bu. Léegi nag nan la ñuy def ba waxtaanee mbir moomu noonu? Ah, En tout cas waxtaan ñun daal Sénégal moom yàgg nañ fee xam waxtaan, mais Macky Sall daal liñ fi jot a waxtaan yépp. Ah, man daal li may tiit lenn la mooy waxtaan bi, est-ce que Macky Sall mi lee dina ñëw fekk ci opposition bi seen bëgg-bëgg? Mais bu dee loolu kay mën na ne ah bisimilah lu baax la.
Élection yi dikkagul, coow li bari na lool. Double nationalité bu Karim Meïssa Wade mi ngi ci coow li. Démb journal officiel français bi dafa publier ab benn communiqué bi wane ne kon dafa renoncé si li nga xam ne moo di nationalité française am. Jamono joojee waat République des valeurs demoon nañu dugal wala sax barki démb ab recours ngir na xam ne kon Karim Meïssa Wade mënul bokk ndax double nationalité la am. Communiqué bu mujjee génn nag, scandale la ñu ko tuddee ñoom waa moom coordonnateur bu cellule des cadres bu République des valeurs Mamadou Aw, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Waaw, comme ni ko ñëpp gisee, ñun dañoo déposé woon suñu recours démb Conseil constitutionnel bi pour wax ne Karim Wade dafa am ñaari nationalité et loolu du dañ. Tey ba ñu xëyee la ñu gis ne am na décret bu gouvernement français defal Karim Wade, waaye décret bi mu ngi ko def démb, tey lañ ko publier ci journal officiel. Te Karim Meïssa Wade déposé na dossier de candidature am depuis le 22 décembre, defoon ci déclaration sur l'honneur que ne benn nationalité dong la am. Donc ñun lii tey daf ñu réconforter ci suñu position bi nga xam te ne ba ñuy càmbar dossier yi, dossier Karim Wade dafa violé woon constitution au Sénégal à son article 28. Donc ñun tey li ñu adressé Conseil constitutionnel ak éléments yi ñu ci am yu leer la. Donc tey dañuy woowaat Conseil constitutionnel mu xoolaat, wax le droit, tëddee njaaxaanaay, atte mbir mi, te bu ko jaaralee ci yoon, Karim Meïssa Wade mënta doon candidat ci élection yi ñu jëm ci 2024.
Simon Faye, Karim Meïssa Wade tontu na, nee na nag coow li nga xam ne Thierno Alassane Sall moo ko yëkkati ci réseaux sociaux yi, loolee mënees naa ñàkk. Te nag mu ngi koy xamal ne kon moom candidat bu PDS xam na lépp, ki nekk ci gannaawam moom moo di Amadou Ba bu coalition Benno Bokk Yaakaar, candidat ba nee na moo nekk ci ginnaaw Thierno Alassane Sall. Donc nag moom Karim Meïssa Wade moonte mënoon naa wax ndax am na ay information yu bari yu mu yor jëm ci ay candidat wala ñoo xam ne am nañ xemee feef nekk candidat yoo xam ne moom mënoon naa dugal recours bu leen mën a gàllankoor, waaye du ko def ndax nag dafa gis ne lu dul Sénégal ñoru ko. Tontu Karim Meïssa Wade ak waa République des valeurs, ban jàngat nga ciy def, Simon?
Je pense que tontu bu ñu mënoon a xaar la, te li ko gën a may fit, bu dee mën naa ko tuddee noonu, Karim Wade, mooy publication ci journal officiel bu France. Yaa ngi ko doon wax sànq ci décret bi nga xam ne le tout nouveau premier ministre kii nga xam ne barki Dembo Ndiaye li jël fonction, barki démb la ñu signé décret bi, démb journal officiel bi génnee ko. Xëy na looloo ko dimbali tuuti pour mu mën a réagir. Mais man damay xaw a am xel ñaar bu fekkente ne nee na am na ay information ci yenn candidats yoo xam ne am nañu double nationalité, mais diggante am information ak am preuve itam wuute na. Parce que fii booy dem di déposer recours Conseil constitutionnel, da ngay teg seen table lu wóor loo xam ne ñoom mën nañ ci sukkandiku pour mën a àtte wala boog pour mën a jël décision. Parce que dégg nga mandataire u Thierno Alassane Sall keroog barki démb bi mu demee Conseil constitutionnel déposer pour recours, ñoom nee nañ la déposer nañu ñoom preuve yi ñu yor. Alors est-ce que lii Karim Wade di wax am na ci preuve wala amu ci preuve? Est-ce que du looloo tax ba mënul déposer recours? Parce que je suppose que comme yoon lii moo fi nekk, yoon wi baax na wala baaxul, yoon lii moo fi nekk, mais kon yoon woowu nañu fexe kenn bañ ko jalgati. Yoon tey jii li mu wax mooy ku bëgg a jël réew mi en tant que président de la République, mënoo am nationalité bu dul benn te muy bu Sénégal, une nationalité exclusive nga mën a am. Donc yoon loolu la wax pour l'instant, donc nañ ci sukkandiku. Képp ku nar a def leneen également, sañ nañu reeteet la wala laak boole la wala kalaame la.
Loolu am na solo. Coowal double nationalité boobee bu Karim Meïssa Wade, laaj bi kay moo di ani lan moo tax ñu xaar ba ndawal Thierno Alassane Sall dem dugal recours ngir ŋàññi double nationalité bu Karim Meïssa Wade, ñu doog a génne bataaxal bi wane ne kon Karim Meïssa Wade daanaka renoncé na ci li nga xam ne moom moo di nationalité française am, ndax France dafa dikke renfort Karim Meïssa Wade? Taxaw seetlu bu Alassane Balde.
Ndax réewul France moo nekk ci gannaaw candidature doomu njiitu réew mba woon di Karim Wade bi ni yëf yi tëddee jamono ji nag tax na xel daat cay teey jëm ci double nationalité ba mu yoroon. Waa France ñoom ni ki démb nag daat nañu xaatim waaye it siiwal décret bi nga xamante ne nag moo firndeel ni Karim Wade daat nay renoncé ci nationalité bu française am. Karim Wade boobee sax di candidat déclaré ci présidentielle 2024 bi ñuy waajal. Ana lan moo waral yàqamte bi nga xamante ne nag autorité française yàkkamte nañ ko bile yoon lu mooy wàllu bile candidat?
Bi nga xamante nag mënoon nañ ko invalider jaare ko ci Conseil constitutionnel, gannaaw bi nga xamee nag kii di Thierno Alassane Sall daal nay introduire ab recours jëm ci wàllu googee. Moo ne nag Karim Wade sax ci ay déclaration ci atum 2018 waxoon na ni moom jot naa retiré wu ci fichier électoral France bi, ndax coow loolee amoon na fi laata présidentielle 2019. Jamono jooju ba jonni tey nag France patt pataral maye ci lu jëm ci coow loolu le du benn communiqué nag ngir leeral askanu Sénégal. Tey comme par hasard ñoom ñooñe daal di baral yëf yi ngir rek siwal bataaxal boobule. Loolee am ci jamono ji nga xamante ni nag moom Karim Wade jot naa bind déclaration d'honneur am jagleel ko Conseil constitutionnel. Dees nay laaj nag ndax li mu bind méngoo na ak fi coow lu toll tey jamono ji, gannaaw document yu ñu génnee te jamono ji lëmbee lambu politique bi.
Alassane Balde, démb la ñu leen convoqué, mu di 21 ci mandataire yu candidat yi nga xam ne ñoo jot a jàll ci liste provisoire bi ngir ay recours yu nga xam ne du ñàkk ñenn ñi teg nañu ko seen ak ndodd, ñu notifié leen ko. Recours yooyu bokk na ci Thierno Alassane Sall, double nationalité bu Karim Meïssa Wade, Bassirou Diomaye Faye, Cheikh Tidiane Dièye ak candidat bu Amadou Ba. Conseil constitutionnel nag am na 3 fan ngir nag mën a statuer ci yooyu le recours. Leeral yi ak Nanko Bakayoko, Mamadou Barham Doy.
Lim ñetti recours la ñu dugal ca Conseil constitutionnel ginnaaw bi ñu amalee publication provisoire 21 candidat yi ñu jàpp ci élection présidentielle yu 2024 yi. Bi ci njëkk di recours bi nga xam ne Thierno Alassane Sall moo ko dugal ñeel double nationalité bu Karim Wade.
Jox ñu ay kayit yoo xamante ni day firnde recours yi nga xamante ni candidat yi ne ci biir dugal nañ ko jëmale ko ci yeneen candidat.
Notification bi ñu jot nii, bi ci njëkk, le candidat Thierno Alassane Sall moo def recours le candidat Karim Meïssa Wade ci sa nationalité.
Lu mooy loolu, ñaari recours la candidat bu Benno Bokk Yaakaar dugal, bii ñeel Bassirou Diomaye Faye, ba ca des ñeel Cheikh Tidiane Dièye.
Concernant candidat Aly Ngouille Ndiaye, amul benn recours boo xam ne beneen candidat déposé na contre lui.
Recours yi ñu jot yëpp, amul benn boo xamante ni jublu nañu ñun pour fexe que Mahammed Boun Abdallah Dionne bañ a nekk candidat.
Beneen recours bi muy le candidat Amadou Ba moo def recours candidat yi nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye, mais aussi ak Cheikh Tidiane Dièye.
Ci recours bi nag, su ngeen posé question bi ki nga xam ne moo ko déposé woon, maître, yaakaar naa dina leen ci wax ay détails.
Noone moo xam mandataire bu Karim Wade, bu Bassirou Diomaye Faye ak bu Cheikh Tidiane Dièye ne bëgguñu ci daar daar addu ci mbir yi, lulul ne dañoo saytu ba noppi yile recours nga xam ne Conseil constitutionnel am na 3 fan ngir addu ci ginnaaw bi mu jébalee notification yi ci aaju.
72 heures la ñu am, Mamadou Fofana, ngir nag mën a sëgg ci dossier yu ni mel. Waaye ñoom ñi dugal recours yi sax, ñu si bari nee nañ amuñu si yaakaar, dañ koy dugal noonu rek.
Oui, mais bu fekkee ne recours ba ngay dugal leer na leen ni que c'est un combat wala doo ci am gain de cause, est-ce que jarati na nga di ko dugal? Bu fekkee am nga amoo ci yaakaar, moi je trouve que c'est une contradiction boo xam te ne nii mën na ñàkk. Man bu may dugal recours, c'est parce que dama ci am yaakaar justement mu am mu prospérer. Mais bu fekkee damay dugal recours juste peut-être dama ci bëgg ay dividendes politiques wala dama ci bëgg pour se faire un nom justement parce que maa ngi kalaame diw, mu nekk dualité, nit ñi mën ñu porter ci kanamu projecteurs yi, je me dis que loolu gënul am solo tey. Peut-être li nga xam te ne nii unanimement waroon nañ ko mën a portandoo ensemble, mu di combat bi nga xam ne le collectif des spoliés ñu ngi koy laaj, ku ci nekk ku ne war ci mën a dugal loxoom ensemble, ñu xool justement comment faire pour que élection yi dina mën a nekk ay élections yoo xam te ne nii yu inclusif lay doon, benn inclusif plutôt. Beneen bi moo di ne man la ma gëm moo di ne tamit gëwma opposant di cramer moroomu opposant am, même si c'est un texte boo xam te ne nii moom moo fi nekk. D'accord, nit ku ne am nga sur les principes nga jàpp ne lii de nekk na loo xam te ne nii kat texte la, waaye ñaata texte moo fi nekk? Parce que moralité yooyu mooy tax xaj na ne yow doo ci bëgg, parce que jàpp nga ne lii nii tey jii nii.